Barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, sant Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, santaat Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa Bachir, Sëriñ Tuubaa Khadim Rasoul, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal julliti Yàlla yépp. Ñu jëm nag ci lu am solo, ànd kook suñu mbokk yi. Ren nag di édition 2025, ñu fas yéene ànd ak Sénac ak daayira bi, ñu liggéey fi liggéey bu am solo. Ñu jox leen mbokki taalibe yi, ñu fas yéene àndandoog askan wi, nuyoo ak ñoom, xamal leen bés bi nga xam ni moom la ñu dëtmal, di 2 fan ci weeru sulier, liggéey bu mag bi nga xam ni moom la Sénac fas yéene ànd ak askanu Touba Mbacké ak li ko wër, ngir amalaat fi liggéey bu am solo ak daayira bi nga xam ni macha Allah, muy ay peintre yoo xam ne ay jàmbaar lañu. Saa yoo xamee ni rek Sénac woo na leen, ñu daal di ñëw àndandoog ñun liggéey bi, liggéey fi liggéey bu am solo. Kon damay jox jëwriñu daayira bi, macha Allah, mu nuyoog askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gannaaw bi nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant bu baax Cheikh Ahmadul Khadim, di ñaanal Cheikh Muntaxa Mbakke mu yàgg fi te ànd ak wér, ba liggéey yépp yi mu naal te fas ko yéene liggéeyal Serigne Touba maamam ji, taalu bi yépp ànd kook moom ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Di dellu di leen sant, di leen gërëm, te di leen sant bu baax ci li nga xamante ne jaaroon na fi ba weesu, muy ndigal yi fi jaaroon ak liggéey yi, te di leen soññ itam bu baax ci lii nga xamante ni moom lañ jublu, mu jëm ci wàllu peinture, te ñu lëkkaloo ci ak ñi nga xamante ni ñooy waa Sanac, di usine bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru te yëngu ci wàllu peinture. Ñu àndoon ko daaw, fas ko yéene àndaat ren, ndem soob na borom bi tabaraka wa taala. Ñuy ñaan Yàlla fekke ko te tal ko, te lépp luñ ci yéene Yàlla sunu borom defal ñu ko.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ngën ngaa màggi ziyaar, leen baalu àq bu baax te di leen ko baal, di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ci jiital sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal bu baax sunu borom guddal fanam te wéral ko, mboolem njabatuk Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye noonu lañ koy ñaanal it xalifa maam Cheikh Fall, Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom guddal fanam, wéral ko, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Fall mu def ko ni mu ko soobe te ànd ko taalibe yépp. Noonu it lañ koy ñaanale taalibe yépp. Boo gisee sunu jataay bi nag, ngeen xam ne ndigal moo jóg. Ndigal li nag jóge ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi toog toogaay Sëriñ Tuubaa, jaar ci porte parole Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di siyaare it sëñ Abibu Mbàkke, moom it macha Allah, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko, mboolem ay liggéeykatam ak ñi ma àndal ci Touba ca kanam ñëpp. Jataay bi nag di jataay soññee ci liggéey yi nga xam ne dañ koo bokk ak ci dëkk bi nga xam ne dañ koo bokk, ci fas yéene koo taaral, yokk taar bi ci anam wu ne, ndax sëñ Touba tayam ju ne day gàccal démbam. Boo ko gisee nag, màggal gi dafa dëgmal, ñu fas yéene yeesal mboolem lu nekk ci kër sëñ Touba yii ci biir Touba. Ginnaaw dañuy yeesal suñuy kër nag, Sëriñ Touba moo jiitu ci lépp, ndax lépp moo ko waral. Dayra bii di Rawdu Rayaahin nag lëkkaloo ko waa Sanak ci at mu ne ñu daje waxtaan, jël lenn ci seeni addiya ak lenn loo xam ne mi ngi jóge seenum koom ak marketing bi nga xam ne dañ koy liggéey, te muy marketing bu baax ci wàllu peinture, ci bâtiment ak lu mën a doon. Yéenewuñ ko fenn lu may jël seen alal indi ko Touba ngir investir ko fi ci kër Sëñ Touba. Loole nag du ne tey rek lañ fi jiitu. Boo seetloo ci màggal yi nu passé, defe naa ne ñu ngi ci liggéey liggéey yu am solo, di ko def ci béréb yu am solo. Fi ñuy root nag, di fa ñuy jëlee ak fi ñuy sotti, kenn du fa sotti ba noppi di ko réccu, muy bérébu Sëñ Touba bii. Kon ñoom taxawaay bi ñu am, ànd kook waa Rawdu Rayaahin gi nga xam ne ñoo lëkkale mboolem peintre yi ne Touba, di peintre kat yi Sëñ Touba nag. Waa Sanaag jóg investir ci Touba, ñu ànd ak ñoom lépp loo xam ne dañ leen ko war a jox, ñu def ko ci seen kees ngir di ci dundal seenub daayira, ñu jël loolee investir ko ci dëkkub Sëñ Touba bii ngir ñëpp gis seen bopp. Kon ñoom dañ fee nekkal sëriñ bi, nekkal fi askan wi, ndax sëriñ bi lépp loo xam ne da ko doon dépensé ci wàllu peintre ci kër Sëñ Touba yi, waa Sanaag noppal na ko ci lu baree bari, ndax chaque année ñu jël seeni xéewal andi ko teg ko fii, boole kook Ànd ak waa Rawdu Rayaan gépp ñu taxaw liggéey bi taxawaay bu am solo. Di soññ ñëpp it. Altine bi ñu jëm nag, noo ngi soññ mboolem ñi nga xamante ne ñoo ŋànk daayira bi te doon ci ay kilifa ak ñun mën a àndal, ndax liggéey dafa am préparation yi nga xam ne ay béréb yooyu loo xam ne dañ ko war a papier, war ko plâtrer yi, dañ ko war a coller yi, ba nga xam ne gaañu bu ñu ñëwee dañuy ñëw rek continuer def li ñu war a def. Loolu nag lanu koy may mooy ñu préparer leen, jiitu leen fi diggante altine talaata, ngir xam ne préparation mboolem safo boo xam ne war nañ koo monter, ñu indi ko teg ko fi ba bu ñëwee du am benn tardement. Loolee rek lañ ci soxla. Kon ñi ngi ñaanal njiitul Senac muy Laurent, ba nga xamante ne lii mu yéene ci dëkk bii, Yàlla gën a yokk usine bi ak partenariat yi mu àndal yépp ak mboolem ay liggéeykatam ak mboolem waa Rawdu Rayaan gépp, bàyyiwunu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci usine Senac ak matière boo fa mën a yor, Yàlla na ko Yàlla yokk, ndax la ñuy jël di ko ënd ci dëkk bi, bu ñu ko fi defalu ni sëñ bi jël ko def ko. Kon nag bu ñu ko jëlee ñoom indil ko seen bopp, defal ko fi sëñ bi, noppal nañ sëñ bi ci côté te lu gënal sëñ bi la, te sëñ bi bëgg na ci loolu, xolam sedd na ci, ndax kim nu booleel mooy di tànkam, di loxom, di bëtam. Ba nu demee jàppandal na ko, waxtaane kook noonu, xolam sedd ci, mu am ci yéene, am ci kaw, am ci lu kawe njort. Kon nag noo ngi guddal, xam naa ne ni mu demee la, waaye liñ ci bëgg a leeral lépp bari na. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu dëng ci kàddu it na ngeen xam ne doomu aadama matade, waaye am nañ yéene lépp mat. Noo ngi woo mboolem fu peintre ka nekk bu baax a baax tañ suivre ko te bàyyi ko xel. Fa tabarakallah, jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke ak njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp, Yàlla bàyyi leen fi, yàggal leen fi te ñu ànd ak wér. Di am contentement ak mbégte di dellusiwaat ci dëkk bi, ànd ak waa Rawdu Rayaahin. Ñun waa Senac Peinture, équipe commerciale bi yëpp tey ñëw ci ndigalu directeur général di Laurent Lardez mi nga xamante ne ñu ngi koy sant di ko gërëm, ak directeur commercial bi di Assane Khadra. Donc ñun équipe Senac ñi ngi fii ñëw tey fii ci dëkk bu tedd bi Touba, ànd ak waa daayira Rawdu Rayaahin ngir lan? Waajal Màggal Touba édition 2025. Ginnaaw bi ñu jotee ndigal sëñ Basiiru Mbàkke mi porte parole xalif général des Mourides, bi mu joxee ndigal ci yeesal yenn barab yi nga xamante ne lu mel ne tey kër sëñ Touba gi nga nekk fii ci Daaru Marnaan, nga xamante ne mur de clôture bi yëpp dañ ko bëgg a yeesal, ak kër sëñ Touba gi nekk fii ci jumaa ji, moom it mur de clôture bi yëpp dañ ko war a yeesal, ak palais bi nekk ci biir, ak daaray kaamil gii dañ ko war a yeesal lépp luy biir gi, ndax daaw bi ñu fi ñëwee defoon nañ biti gi, defoon nañ jàkkay it gi, defoon nañ ci biir jumaa ji, defoon nañu tali yeeg yëpp, barab yooyu yëpp yeesaloon nañ ko, morgue baak jullikaay it geeg yëpp yeesaloon nañ ko. Kon ren nag ñu fas yéene dellusiwaat comme ni ko directeur bi di waxee saa su ne, mooy fii ak Senac mi ngi ci réew mi, fii ak Rawdu Rayaahin ñi ngi fi, saa su ne at gu jot fas nañu yéene ànd ak ñoom ñëw indi suñu participation fii ci Touba. Loolu nag boo gisee li ko waral mooy que ni Touba dafa am foo xam da ko toll ci ñun, ñun waa Senac Peinture, ndax tey boo xoolee li Touba di indil Senac kenn xamul nu mu toll. Kon nag bénéfice yi duñ ko jël di ko yóbbu ci bitim réew wala di ko yóbbu fenn, dañ koy delloowaat fii ci biir dëkk bi ngir liggéeyal ko Sëriñ Touba. Di sant waa Rawdu Rayaahin, ndax ay gone lañ yoo xamante ne kat ñu am Pastef lañu, ñoo xamante ne liggéey Sëriñ Touba leen ñor. Ndax nga nekk ouvrier, nekk peinture kat, di waajal màggal, war a nekk ci chantier yi, nga bàyyi lépp ne ah bu sëñ Touba wootee damay bàyyi sama lépp ñëw liggéeyal sëriñ te duñ ko rëccu. Di leen wax ne Senac Peinture kat mi ngi ñëw le 2 juillet, mooy àllarba gii di ñëw, tombek 2 fan ci weeru juillet gi, ànd ak waa Rawdu Rayaahin di woot moo ko fépp fu peintre kat nekk fii ci Touba ak li ko wër ba ci Ndakaaru fépp, nañu ñëw ñu daje fii ci 7 heures ci suba bu jotee fii ci buntu résidence kër sëñ Touba gi, fas yéene liggéey liggéey bi nga xamante ne moom la sëñ Mountakha Bachir joxe ndigal. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax, jërëjëf.
Kon mbokk yi, askanu Touba ak Mbacké, message baa ngoog, naka ñëpp déggandoo, ndax kat ginnaaw ba ñu joxe waa daayira bi, ñoom it ñu joxe ci kàddu yi am solo, ñu jox représentant Senac moom it mu joxe ci kàddu yi am solo. Kon bokk bés baa ngi noonu, bu ko kenn tardé. Liñ leen di ñaan daal mooy liggéeyal sëñ Touba, moom la ñu woote te ci loolu la ñuy sax. Kon ñoo ko déggandoo, le 2 juillet, buntu kër Cheikhul Khadim gi ci jumaa ji, képp kuy peintre kat na nga ñëw fekk suñu ñu àndandoo liggéeyal Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.